Touba Saïd TV ci réew mi yomb na. Demal YouTube, def Touba Saïd TV, di am lépp lu ñu fa dugal. Su fekkee da nga abonné ba bës cloche bi, dara du la ump ci suñuy xibaar. Touba Saïd TV ci réew mi, am ko ndam la, ku ko ñàkk jar nay dangi dangi di ko wuti. Touba Saïd TV, am ko ci réew mi, texe rawul lu ni mel.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokk jullit yi, mbokk lislaam, mbokk yi ñu bokk Yàlla, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziyaara, ñu ngi leen di ndokkel, waaye ñu ngi ñaan Yàlla subhanahu wa taala kàddu gi te mooy assalaamu aleykum, li mu làmboo ci jàmm ak yërmande ak barke, yal na Yàlla subhanahu wa taala boo ñu ko defal ñu ñëpp. Mbokk yi, ñu ngi bëgg delluwaat ci téere boobu nga xamante ni moom la leen jàngalaat ak yéen, di ko fàttalikuwante ak yéen, te mooy Al-Axdariyu. Waaye mbokk yi, ñu ngi leen di jéggalu bu baax a baax ci gëj a jàllale bind bi, waaye ngant rek moo ñu dab. Waaye ñu ngi ñaan Yàlla subhanahu wa taala moom mi nga xamante ni defal nañu tawfiix bañ mun a ñëw àndaate yéen ci darse bi. Ñu ngi yemoon ak yéen ci bunt bi nga xamante ni mooy buntu tiim. Ko xam naa su ko defee rek, incha Allah danañu ñëw yéen biidnillahi taala. Tiim nag, mbokk yi, yaa ngi koy def gannaaw bi nga xamante ni am nga ngantal njàpp, moo xam danga feebar ci ay cër ba tax na boo jëfandikoo ndox bi feebar bi day gën a yokku, kon bu boobaa da ngay tiim. Wala say jur nga xamante ni boo jëfandikoo ndox bi da nga leen di lor, bu boobaa tamit da ngay tiim. Wala nga ñàkk ndox mutlaqan, amoo ndox, boobaa tamit da ngay tiim julli. Waaye nag am na ñett ñoo xamante ni comme ni nga xamante ni noonu leen borom Ibn Ashir tënkee woon ne axiru li raaji ayisun faqat awwaluhu wa mutaraddu wasat. Ki nga xamante ni yaakaar na ndox, moom day bàyyi ba ci mujjanteelu waxtu bi mu doog a tiim julli. Waaye ki nga xamante ni moom naagu na ne du am ndox, moom daal yaakaarul ndox, naagu na ci, kooku ci njëlbeelu waxtu bi lay tiim julli. Ki nga xamante ni nag moom day denge denge dina am ndox wala duma am ndox, kooku ci diggi waxtu bi lay tiim julli. Kon ñetti ñi moom borom Ibn Asir nee na kii mu ngi julli ci njëlbéenteel waxtu bi, waaye kii tamit mu ngi julli ci diggi waxtu bi, waaye kii mu ngi julli ci mujjanteel waxtu bi. Kon ngant daal bu la dabee ba mënoo jëfandikoo ndox bi, bu boobaa da ngay tiim julli. Yeneen façon ab dog la fi tayammum ci tiim. Tiim nag am na ay farata, am na ay sunna, am na ay ngëneel tamit. Danañu ñëw ak yow farata yeeg sunna yeeg ngëneel yépp ci biir darsi bi. Nee na waaye tey mu dina tiim al musaafir aji tukki fii xayri maasiyati, si tukki bu du mooy Yàlla. Ki nga xamante day tukki dana tiim julli, waaye mu fekk tukki ba muy tukki mooy Yàlla taxu ko jug. Wa dina tiimal almaridu aji feebar lil faridati ñeel farata awi naafilati wala naafila. Ba tey ki nga xamante ni daa feebar mën naa tiim mal farata, mën naa tiimal naafila julli. Waaye teemu dana tiim alxaadir saxi ki teew te wér lil faraidi ñeel farata yi ida xaafa nem ragal na xuruj waxtu yaa génn waxtu ba, boobaa mën na leen tiimal julli leen. Wala yatiyemu di tiim alxaadiri saxi ki teew te wér li naafila ti ñeel naafila Wala jumaatin, du caagin jumaa, wala janazatin, du caagin néew, illa ida taayana, nder dafa ràññeeku, alay ci moom a janazat néew ba. Ku teewtu wér du tiimal naafila, du tiimal jumaa, du tiimal tamit niiw, waaye ndara niiw ba dafa ràññeeku bëgg a soppeeku, kon bu baa dana tiimal jullee ko. Nee na wa faraidu tayammum, farataay tiim, njëkk anniyatu mooy yéene, wa saidu taahiri, pàkk bu laab ci la bokk, wa masxul wajhi, masaas xarxaram farata la, wa masxu yadayni, masaas ñaar loxo, ilal ku'ayni, ba si ñaari takk njara ca farata yi la. Wa darbatul ardil ula, ak dóor bu njëkk si suuf bi ngay dóor farata la, wal fawr ak méngale, wa duxul waxtu ak dugg waxtu, wa tisaalu ak nga jokkale tiim ba bi salaati si julli. Kon nga gis ne munoo tiim di xaar waxtu bi, waaye tamit munoo tiim te fekk julli jotul. Kon bokk na ci farata yi bala ngaa tiim na fekk waxtu bi dugg, waaye tamit moom tiim ga na nga ko jokkale ak julli ga, nga xam ne da ngay tiim rek kabar. Léegi nag mu bëgg laa wax si yan la ñuy tiim. Nee na wa saidu pàkka, nga ne nga xawma luy pàkka de, mu ne huwa moom ak turaab mooy suuf, wa tuubu ak ban, wal xajaru ak doj, wa salju ak nees, wa xadaqaadu ak ban bu jaxasoo, wa naxwi dalik ak yi bidoo yii ni ma liim dagan na nga tiim ci ñoom, moo xam suuf la wala ban wala doj wala nees wala ban bu jaxasoo ak yeneen seeni façon ñu mel ni moom, suuf ba bu laabee rek dagan na nga tiim ca. Wala yajuusu du dagan tiim bil gisi si lasa almatbuuxu bu ñu togg. Tiim boo lasa nag mooy li nga xamante ni moom la ñuy jiital njëkk peinture bi, loolu dagadul nga tiim ci. Wal xasiiri basang dagadul nga tiim ci. Wal xasiibi bant tamit kenn du ci tiim. Wal xasiibi ak mboob moom itam kenn du ci tiim. Wa naxwi ak ñu dooy ñoom kenn du ci tiim. Wa ruqisa yolomeef na lil maridi ñeel aji feebar bi fi xaaitil xajiri si làkku doj, yombalal nañ ko wattuuba ak ban, illam yejid nem amut munaawilan ku ko jottali li mu tiimee xayruhu kudut moom, dagan na mu tiim ci fi mu nekk doonu te fekk mu nekk ñu liggéeyee ko ban. Kon boobaa dagan na mu tiim ci nem amul ku ko jottalee li nga xamante ni moom la ñuy tiimee. Yombalal nañ ko fi mu nekk rek muy laal ci affaire bi tiim ci. Ki nga xamante ni dafa feebar fi mu nekk daal, bu amut kenn ku nga xamante ni mën na kaa jottali yëf yu ñuy tiimee, kon boobaa dagan na ci li mu nekk mu tiim ci loolu, waaye bu fekk nag liggéey nañ ko li nga xamante ni mooy ban.
Wa sunanuhu sunnaay tiimi tajdiidu saidi mooy yeesal pàkk li yadayni ñeel ñaari loxo. Wa masxu ma ak masaa li nga xam ne baynal ku'ayni nekk na diggante ñaari takk njërën wal mirfaqayni ak ci ñaari cunc. Wa tartiibu ak nga toftale tiim nga. Lii mooy sunnaay tiim. Gannaaw bi nga xamante ni foofu ngay tiimee nga fàkk ba mu set ngir bañ li la gaañ fi ngay masaa wala bi ngay teg sa loxo, loolu sunna la. Waaye tamit nga masaa li ko dalee sa takk njër ba sa ñaari cuncu, loolu sunna la ci tiim. Wa tartiibu tamit nga toftale li nga xamante ni mooy tiim ba. Wa fadailuhu ngëneeli tiimi njëkk at tasmiyatu mooy wax bismillah bala ngaa commencé tiim, waaye nga tudd turu buur subhanahu wa taala. Wa taqdimu yumna nga jiital ndeyjoor al yusra teg si càmmooñ.
Jiital bi ngay jiital ndeyjoor teg ci càmmooy, loolu tamit ngëneel la. Wa taqdimu zahiri diraax, ak jiital bi sa xarab alal baatinihi teg ci biir ga. Waaw, jiital bi ngay jiital biti xasab alal baatinihi teg ci biir ga, loolu itam ngëneel la. Wa muqaddimi, ak nga jiital jiitu ala muaxiri teg si li mujj. Waaw, li nga xamante ni moo war a jiitu nga jiital ko teg si li nga xamante ni moo mujj, loolu tamit ngëneel la. Wa nawaaqidu, kem yi firi tiim, kal wudu yi, kem li nga xamante ni mooy firi njàpp. Wala tusalla, du julli faridatan ñaari farata bi tayammum waahid ci benn tiim. Munoo tiimal tusubaar julli ba pare dégg tàkkusaan jot nga bëgg si julli, munu ne. Kon tiim bu nekk ak julleem. Waaw, tusubaar da ngay tiim julli, tàkkusaan julli tiim da ngay tiimaat julli, waaye tiim bi nga tiim tusubaar munoo si julli tàkkusaan. Waaw. Wa man tayammam, képp ku tiim lil faridati ñeel farata, jaasa dagan na la wu ñeel ko an nawaafilu naafila baada gannaaw farata gi. Waaye wa masu musaafi mën na ci la quran, wa tawaaf mën na ci tawaaf, dégg nga, wa tilaawat mën na ci jàng alquran, inna waa nam yéene na zalika loolu, dégg nga, yim la wax ni yëpp, wattasala te mu jokkale ko bi salaati si julli ga, te walam yaxruj te génn tamit al waxtu waxtu ba. Kon képp koo xamante ni tiimal na farata julli ba pare, bu yéenee yii yëpp ñu tudd, kon boobaa dagan na mu def ko. Waaye tamit bu jullee ba pare rek da koy jokkale di ko def, dégg nga, te fekk tamit waxtu bi du génn. Waaw. Wajaaza dagan na bittiyam ci tiim nawaafila naafila, dagan na nga tiimal naafila, dégg nga, kullama lépp loo xam ne zukkira tudd nga ko te ba ngay tiimal naafila ba dagan na boo paree nga def ko, waaye illal farida ndare farata, farata moom munoo ko ci def. Wa man salla, képp koo xamante ni julli na al isha gee, képp ku julli gee bi tayammumi ci tiim, dangaa tiimoon julli gee, nee na xaama na nga jug li shafaa, def shafaa wal witr ak witr baadaha gannaaw gee ga, min xayri taaxuri des lu du yéexee. Waaw, kon boo ko yéexee rek dootoo ko mën a def. Waaw, képp koo xamante ni daal tiimal na gee julli ba pare, bu jullee pare nag gaaw jug def shafaa ak witar te bu nga ko yéexee. Wa man tayammam, képp koo xamante ni tiim na min janaabati si janaaba, fala budda mënta ñàkk min niyatiha mu yéene janaaba. Waaw, kon ku amoon janaaba tere nañ ci yu bari, kon bu ñëwee bu bëgg julli, buy tiim, tiim ga fokk mu yéene li nga xamante ni mooy janaaba. Waaw, mëntu ñàkk. Kon buntu yu foofu la jeexee, ñeemale ko foofu beneen jotaay. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jaajëf ci teewlu bi ak topp gi. Yow mi seetaan suñu vidéo ngir ñu xam ne yaa ngi bëgg, bul fàtte di j'aime suñu vidéo bu fekkee yaa ngi topp. Yow mi ñuy doog a seetaan, bul fàtte abonné ak bës cloche bi ndax di man di jot suñu vidéo saa yi ñu ko dugalee. Touba Saay TV di leen jaajëfal yéen ñi koy topp saa su nekk. Vidéo bi lenn la, li gën a neex mu ngi ci kanam.